هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Su ko defee, téere la bu barke moom Burda. Ñu bëgg koo door ak yow di ci fàttali li borom téere bi di wax. Borom téere bi mooy ki ko taalif, Sarfuddin Muhammad bun Zaid bun Hamad Az-Zanhaji Al-Busayri rahimahullah. Mu ngi judd ci dëkk bu ñuy wax Dalaas ci Misra, muy Égypte, ci njëlbeeni sawaal, mooy ci weeru xoor yi ca njëlbeen ga. Booba gàddaay yonent Yàlla Muhammadu am na 607, 607 years. Mu ngi tombe 7 fan ci maaj. Booba juddug yonent Yàlla Iisa am na 1000 at ak 20 at. Booba am na 1213 at, 1213, 7 fan ci maaj. Gannaaw ga nag ca lañ toxulu dem Xaahira. Mu jàng Alquran, teel koo mokkal lool, dem jàngi xam-xam. Yàlla may ko xam-xam, waaye daf ko may mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jóg nag jublu ci tagg ko. Taalif na Burda, Amsiya, Daaliya, téere yu bari yoo xam ne mu ngi ko def di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon téere taalif yooyu Yàlla defal na ko ci barke ba foo toll da nga dégg ñu ne Burda, Burda, Burda bi commencé na, nit ñaa ngay jàng Burda bi. Burda boobu lañ bëgg a ànd ak yow, am bayti yuñ la ci firil lu ci li ci tolloog suñ jot ak suñ kem kàttan. Sëriñ bi ne: alhamdulillahi munsil xalqi min adami, summa salaatu ala almuxtaari fi lqidami. Alhamdu, maa ngi sant, wala alhamdu, mboolem xaaji cant yi li laay ñeel na Yàlla. Yàlla mooy kan? Munsil xalqi, ki nga xam ne moo sos bindeef yi, min adami, ñu jógee ci ñàkk. Maanaam bi fi dara, dara, dara nekkut, moom mu def fi dara, moom Yàlla. Summa salaatu, topp julli, xiwal ak yokkute, alal muxtaari, yal na nekk ci kuñ tànn ki, fil xidami, ca jiitu, kuñ teel a tànn. Kan la? Yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ bi teg ca bayti bii nga xam ne moom lañ koy baaroo: mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihimi. Mawlaaya, yow borom bi, salli, jullil, wa sallim, te nga sëlmal, daiman abada, julli gu dul jeexati, xam ne amul doorin, amul fu muy am, julli gu continuer. Ala habibika, yal na nekk ci sa soppe bi. Kooku kan la? Xayril xalqi kullihimi, mooy ki gën ci mboolem lu Yàlla bind. Mooy bayti boobu nga dégg ñu ko koy baaro: mawlaayi zalli wa zallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihimi. Gannaaw loola nag, ubbi na ko ci bunt bu njëkk. Bunt bu njëkk bi xasal la, maanaam bi muy door dafa def li ñu tuddee xasal wa sagwaa xaraami, xasal boo xam ne daf ci jàmbatu mbëggeel. Lan mooy xasal? Mooy dafa bëgg nit ki waaye demut daay rek ci taggu ko, demut daay rek ci taggu ko. Dafay mel ni kuy wéeri waara di tagg sàkket yeeg garab yeeg xeer yeeg Jooy ak lu nekk muy waxantu, mel ni kuy waxtu. Te sax loolu danañu dal ñun ñëpp. Maanaam tey da nga gis koo xam ne dafa bëgg dara, mbëggeel gi dana toll foo xam ne da nga koy fekk ci barab muy waxtu moom kenn. Nga ne waaw, xanaa kii dafa dof, mu ngi waxtu di wax, di wicc loxo yi, di meññeeru, te fekk dafa bëgg dara rek. Lii moo dal sëriñ bi Muhammadul Busayri radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram. Mu ne ci bayti bu njëkk bi: amin tasakkuri jiiraani bisi zalamin masajta damhan jara min muxlatin bi dami. Amasajta, yow ndax dangay jaxase? Dafa xaaj jëmmam ji ñaari xaaj, moom Busayri ñaari xaaj la def jëmmam ji, mu mel ni nit koo xam ne dafay wax ak boppam. Benn xaaj bi dafa bëgg, mu ngee jooy guddi di jooy bëccëg, mu ngee feebar, mu ngee làpp. Beneen xaaj bi taxaw di wax ak moom na ko: yow lu la dal? Yaa ngee jooy rek, yaa ngee làpp rek, xanaa dafa am koo bëgg. Loolu mooy xasal, ci loolu la nekk noonu. Mu ne ko: amasajta, ndax dangaa jaxase, damxan rongañ, mooy rongañ yi génn ci bët, jaraa yoo xam ne daw na, min muxlatin, tukkee ci baagi bët, mooy nagu bët, bi damin, ci deret. Yow jooy nga bay jooy deret, min tasakkuri jiiraanin, ci fàttaliku ay dëkkandoor, bi zi zalamin, ci barab bu ñuy wax si salam ca Madina. Ah, fàttaliku ay dëkkandoor moo la tax di jooy ba jooy deret. Lu xew? Mu mel ni bu doon nit ñi ne daf ne tekk rek, tontuwut ko. Mu door di ko wax ne ko: am habbati, wala dafa hupp, ariihu ngelaw, min tilqaayi kaasimatin, jógee ci barab bu ñuy wax kaasima ca Midina, wala ngelawal kaasima daf la hupp? Looy jooy lan la? Waaw, madda, wala dafa melxati, albarqu melax, fii salmaay, ci lëndëm, min idami, jógee idam ca Midina, ndax dafa am benn melax gu melxati ci jamono lëndëm, jógee Mirina ca idam, maanaam idam ca Mirina benn barab la. Loolu it laaj la, lu waral jooy? Xanaa dafa am ngelaw lu la upp kay nga fàttaliku kaasima, ndax dafa am melax, benn melax gu melax ci lëndëm, nga gis dara ca idam, moo la tax di jooy. Genn wàll gi ne tekk rek, waxul ko dara. Mu ne ko: fa maa li aynayka in qulta kufa hammata, wa maa li qalbika in qulta stafiq yahimi. Waa yow, fa maa li aynayka, lu waral sa ñaari bët yi, in qulta, boo waxee ne ak fufa, bàyyi leen jooy yi, fegu leen bàyyi jooy yi, hammataa, ñi continuer di sotti rongañ, lu tax sa bët yi mënta noppi? Wa maa li qalbika, lu tax sa xol bi, in qulta stafiq, soo ko waxee ne bàyyil, xiqil, génnal ci xalaat bi, yahimi, mu continuer rek di gëlëm. Lu tax sa xol bi boo ko bëggee génne ci li nga bëgg, soo ko bëggee génne ci ngëlmande gi, mu continuer ci ngëlmande gi, loola dal? Yow de am na koo bëgg de, da ngay nëbbut rek, waaye am na koo bëgg de. Ayaxsibu, ndax dafa jortoo, ayaxsibu azabbu anna alhubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa muttarim. Ayaxsibu, ndax dafa yaakaar, dafa jortu, azabbu, aji sopp ji, ne anna alhubba, naka mbëggeel, munkatimun, luñ nëbbu la, dañ koo mën a nëbbu, mbëggeel goo xam ne maa bayna munsajimin, mu ngi ci diggante rongañ yuy sotteeku, wa muttarimin, ak xol buy lakk, minhu, jógee ci aji sopp. Mbëggeel googu ni mënati na ko nëbb. Yow yaa ngi bëgg mbëggeel goo xam ne foo toll yaa ngee jooy, foo toll yaa ngi feebar. Mbëggeel googu neexutu lu nëbbu. Mbëggeel googu kenn mënu koo nëbbu. Waaw.
Maa ngi wax ak yow nag, wuyu wuloo ma, waaye man xam naa ne dafa am koo bëgg. Lawlal hawa lam turiq damhan ala talalin wala arixta li zikril baani wal alami. Man xam naa ne da nga bëgg rek. Lawlal hawa, bu dow doon ak mbëggeel, lam turix, du tuur mukk, damhan, rongañ, ala talalin, ci gent. Waaw, mag dana jooy jooy ngelawam. Su fekkoon ne du doon dafa am koo bëgg, doo fi nekk di jooy rek. Jooy ci gent mooy jooy jooy ngelaw. Te konoon it wala araxta bi maanaa lawlal hawa, bu doo doon ak koo bëgg, dafa am koo bëgg. Wala arixta, doo tuur, dégg nga, doo foog kon bañ a nelaw li sikkiril baani, ngir fàttaleku gàncaxi baan, wala alami, ak montagne alam. Soo gisee ngay toog rek di fàttaleku gàncax gu rafet gi ñuy wax baan ci xàlli Medina yi ak montagne yi Medina yi, ba mën laa nelaw guddi, xam nga ne am na koo bëgg. Xam nga mbëggeeli àdduna yi rek, xaalis ak jigéen ak yii yëpp, boo ci bëggee léeg-léeg da ngay tëdd ba guddi dootoo mën a tee nelaw. Nga ne jombet jog, da nga bëgg a nelaw sax waaye doo mën a nelaw, di nga gëmm gëmm doo nelaw. Lii moo dal Busiri. Àggagut ci këm jëm de, àggagut ci yonent Yàlla Muhammadu de, waaye genn wàlli yaramam gi mooy waxtaan ak genn wàlli gi, wala nga ne dafay wax ak boppam. Mu ngi ko naan: yow bu fekkoon ne du doon mbëggeel, da nga nekk di jooy ci gent rek, mooy fu dara nekkut. Lawlal hawa lam turix daman alal tal ni, bu doo doon ak mbëggeel doo jooy, doo jooy jooy ngelaw. Te konoon itam su doxu doon ak mbëggeel, wala arixta, doo foog mukk li sikril baani wal halami. Toog ba guddi ngay fàttaliku ay baan ak ay xalam, ay montagne laaki ay gàncax, man laa nelawati. Bu doo doon ak mbëggeel, wala aarat ka, du xabal la. Bu doo doon ak mbëggeel, wala aarat ka, du xabal la. Dégg nga, saw bay xabratin wadanan, ñaari malaani, dégg nga, rongañ ak feebar, zikkaral xiyami, ci fàttaleku xayma ya, wa zikkara zaakinil xiyami, ak fàttaliku ko dëkkee woon ca xayma ya. Su doxu doon ak mbëggeel, ñaari malaan yii nga amee, te mooy ñaari melo yi rek, saw bay xabratin wadanan, mooy ñaari malaan wala ñaari melo. Mooy lan? Xabratin, rongañ, wadanan, ak xopp. Rongañ bi ci sa kaw dënn bi wala ci sa kaw lex bi, ak feebar bi la dal, lu la ko teg? Sikkaral xiyami wala sikkaral xiyaami, fàttale ko xayma ya. Waaw, sikkaral xiyaami, fàttale ko xayma ya, wa sikkara zaakinal xiyami, ak fàttale ko dëkke woon ca xayma ya. Lii rek moo la abal ñaari melokaan yële, mooy rongañ bu dul jeexati ak xopp su dul wér. Manoo nëbb, dafa am koo bëgg waay. Fa kayfa tunkiru hubban ba'da ma zahidat bihi alayka udulu dam'i wa zaqami. Fa kayfa tunkiru, naka ngay weddee kawteef, hubban, mbëggeel, ba'da ma zahidat, gannaaw bu seedee mbëggeel gi, dégg nga, bihi, ci moom, alayka, waral la, udulu dam'i, dégg nga, way mànduy rongañ, wa saqami, ak feebar. Rongañ bu màndu mooy rongañ boo xam ne caaxaan génnewut ko ak yaram wuy feebar, dégg nga, te loolu mbëggeel a tax, ndax mbëggeel googu nit mënati na koo nëbb, mën la koo weddi. Waaw, mbëggeel gi mënatu la koo weddi, parce que wa asbata al wajdu xatay habratin wadanan mithla al bahaari ala xadayka wal anami. Seetal rek, wa asbata, saxal na, al wajdu, cofeel gi, xatay habratin wadanan, dégg nga, ñaari rëddu, ñaari melokaan, muy rongañ beeg feebar bi, dégg nga, ala xadayka, ci sa kaw lex bi. Mislal bahaari, mu ngi rongañ bi fi muy jaar ci kaw lex bi, mu ngi mel ni ki, dégg nga kon, waaw, rongañ bi fi muy jaar ci kaw lex bi, mu ngi mel ni ki xanam, mu ngi mel ni ki gàncax ak xanam, dafa am doom bu xonq. Mu misaalee ko noonu ndax rongañ bu ànd ak deret la. Mislal bahaari, bahaari mu ngi Yaa ngi mel ni baxaar ci soon yëloo, bi maanaa sa yaram wi feebar na ba léegi yaa ngi mel ni gàncax ak baxaar, yaa ngi yëloo. Au lieu que nga weex léegi sax am taar, waaye léegi yaa ngi yëloo, feebar nga ba yëloo, rongañ bi ànd ak deret mu ngi daw ci kaw lex bi ba mel ni gàncax ak xanam. Loolu lu la ko teg? Mbëggeel. Lii la ko njëkk a wax. Mooy lan lañ mën a jàngee ci bayt yi? Mooy mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad de am na solo. Waaw, ndax mbëggeel gi mën na laa jural lu bari. Léegi nag benn genn wàlli jëmm ji wala boppam a ngee fay delloo wax, delloo kàddu nag. Léegi mu ngi doog a wax, ndax bi mu commencé wax ba léegi tontuwut ko. Léegi mu ngee tontu. Mu ne ko naam waaw waaw, naam waaw waaw, dama bëgg de. Soo gisee jooy yii ak feebar bi, dafa am ku ma bëgg de. Naam waaw waaw, loolu mooy tontu. Waaw, naam waaw waaw. Sara rañaan na tayfu man janeeri ka nga xam ne ahwaa sopp na ko. Waaw, janeeri ki ma sopp moo moom laa jeneer, dama ko image, dama ko gis. Faaraqani, foogloo ma. Man daal dama mel ni ku tëdd rek, ceneeri ki ma sopp ne wif ci sama xol bi ak ci sama bët yi, mënatumaa nelaw. Te yow nag, yow mi may laaj nii, wal hubbu, xam nga ne mbëggeel, yaxtaridu, dana mu gaar, dana mu isi las allasa, dana mu gaar allasata, allasati bànneexi, bil alami, ci métti. Xam nga ne ku bëgg dara te man la ci egg kay am nga métti. Xam nga ne du ma mën a ñàkkaa jooy. Ku bëgg dara te li nga bëgg mën la cee jot, ah, mbëggeel de bànneex la, waaye bànneex googu kay ñàkk gi nga ci ñàkkaa mën a jot moo la yóbbee mbëgg mu méttit gi. Wal hubbu, mbëggeel, yaatarin, dana mu gaaral allasati bànneexi, bil alami, ci méttit. Ku bëgg dara mun la cee jot, di nga am méttit. Waaw waay, yaa laaimi fi lhawa usri maasiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Yaa laaimi, yow aji yadd sama. Waaw, yaa laaimi, yow aji yadd sama.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.